Man Adama Mar laa tudd.
Ah.
Adama Mar.
Adama Mar. Yaa indi Jokkel tey.
Maa andi Jokkel.
Loo ko ñaanal?
Man ñaanal ko mu am ndam rek ci kanam, ci kaw ci kanam rek.
Noo ko yabe tey bi ngeen di ñëw?
Tey yeb naa ko lu bëri, mais loolu duñ ko wax ci rajo.
Ah.
Waaw, loolu moom duñ.
Noo gisee émission Roffo?
Monsieur Roffo, jàmm rek ak salaam rek. Waaw, jërëjëf.
Sifle na ja Jeex Jàmm tànku ni joram la jiital, Libidor tànku càmmoñ. Jeex Jàmm daf mel ni dañ ko bul xeex, bëree rek. Libidor daw na soobu, Jeex Jàmm dëbb na ko sol, ñoo ngi xeex. Ku laase ñàkk, ku xoox ñàkk, ku xaaddi ñàkk. Dëbb na ko Libidor, tibb na tànk ba xar ko, mu bañ, mu buddi ko pour yóbbu ko, mu bañ. Cax kor na ko, ndax mboot mi dina am, ndax mboot mi dina am, mboot mi amul. Libidor tax na ci tànk ba, fa mu téye baaxul moom. Libidor dóor na ko, jël bu rëy la ko daal, daf ko jàllar bi. Jeex Jàmm dañ ko jàllar bi. Combat bi yëpp Libidor ko jëloon en charge. Daf ko jàqar bi, daf ko jàqar bi. Libidor, gis nañu nga bëree ñetti action nga bëre.
Waaw, ñetti action laa bëre. Laa dem, dama ngaa dugg téye tànk mu bañ, ma tuur ko mu bañ, ma tegal ko seen mu bañ, ma tourné fudd ak moom, ma fudd ak moom, si laa ko boole rek tuur ko mu daanu.
TFM mi ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Maa ngi leen di Ak Roffo, maa ngi fay waa Roffo bu baax.
Ak Roffo. Kandji, yaa ngi jëm ci bis bu rëy. Bis bi kañ la ak ñan nga boole?
Le 30 octobre, stade Iba Mar Diop, Ousa Sow bu Fass ak Khadim Sarr Pikine, Falaye Baldé, drapeau Bara Gaye, secrétaire général UJTL.
Xoolal Tyson 2 li mu andi, ànd ak bul faale yëpp. Lii ku ñu jógee Pikine ànd ak moom, ñu jógee ci gox bu ne ànd ak moom, dana yokk mbër ci jom, dina yokk mbër ci fit, dina yokk mbër ci ngor, dina yokk mbër ci mu sàmm ngar me.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, bi naaw bi ñu seetaane combat yi nga xam ne amoon na ci stade Iba Mar Diop. Moustapha, yaakaar naa ne ci combat bu njëkk bi, Samba Ndeleng numéro 2 bu école de lutte Doudou Baka Sarr, di wax gars yi tamit ñu gën leen bàyyi xel, ndax ça fait 2 ans ñi ngi liggéey. Te Doudou Baka am na lu mu defoon ci làmb. Bu ñu ko utee école aussi, promoteur yi nañu bàyyi xel ci école de lutte boobu. Xale bi nga xam ne mooy Samba Ndeleng ak Oudou Taya, bëri bi dafa bari déchet ci xeex bi. Moo tax xale bële ki nga xam ne peut-être xeex du style am, daf gëmm, moo tax mu jël coup menton. Waaw.
Waaw, booy xool combat bi ngañ, da ngay gis ne dañoo taxaw di dóorante rek ba kenn daanu. Amu ci kenn ku ci joxe benn coup bu jub, bu précis, boo xamante ne mën nañ ne kii dañ ko dóor direct mu daanu, wala dañ ko dóor crochet mu daanu. Doon xeex bagarre de rue la woon. Donc nag mbër yi war nañ leen dellu si waat ci ñu xool, gis nga xool.
Day gëmm.
Dañuy gëmm dóorante rek.
Oudou Taya moom day gëmm. Ki gën a ñeme dóor mooy xool.
Gis nga. Crochet droit ba ko dal, gis nga. Dóor na ba waa ji daanu, mu dóoraat sax ci ngelaw li.
Dóor ci leer bi dem. Contrôlé wul sax ne adversaire ba daanu na.
Dafa dóorante rek, waaw, fi yaram yi tàng nañu.
Waaw, yaram bi tàng na.
Ñoom dañ li ñu wax dañoo reyante nañ def ba kenn tëdd suuf.
dégagé ko Voilà, muy combat bu njëkk bi, di wax xale yi tamit xeex bi nañ ko xoolaat bu baax, parce que tamit waa ji dóor na ko mu daanu, waaye ci biir déchet la ko xeexee ak moom, xeexu mbedd comme ni Tafa wax. Loolu tamit nañ ko xoolaat ci xale yi seen bëre. Camion ak Mor Pikine, kooku toujours mooy géew bi bu suuf si bariwul, saa yo dawee jël mbër, bu la wetoo, bu la sajee, sa tànk ma nga ca kii ba, bâche ba.
Bâche ba.
Waaw, mi ngi ca bâche ba.
Doo am appui.
Doo am appui. Moo tax mbër yi nañuy moytu bëre arène ak bëre foo xam ne fii du arène. Mbër dafa war a xam nu muy bëree ci fu ñu teg tapis ak fu ñu teg suuf. Suuf sa dëkku fa, dañ ko fa indi, bokkul. Moo tax saa yi nga sajjee, xale yu bari daan nañ ci action yu mel noonu. Moo tax it dafa dóor dënn bi, parce que looloo lay wan ne du action bee ko daaneel, mais dafa glissé ca ba muy dem ci suuf, point d'appui bi moo tax mu dóor dënn.
Mais tamit adversaire bee ko poussé ci loolu, Moustapha.
Moom moo ko wicc xaj.
Voilà.
Adversaire ko bépp.
Bépp, waaw.
Muy résister. Donc tànk yi àndaale ci.
Du appuyer.
Gis nga, moo tax gis nga tànk yi ci ginnaaw.
Voilà.
Mais pourtant nag ngañ.
Voilà.
Les promoteurs dañu leen di sant ñu def de 10 à 15 centimètres de sable pour mbër yi mën am appui.
Mais dañ ko war a
Mais booy xool nag du ko mat nag booy xoolaat.
Dañ ko war a Voilà.
10 à 15 centimètres nag. Quelque chose la bu dee 10 à 15 centimètres. Duñ mbër yi ñu am problème boobu, mais nag dañ koy def noonu rek benn camion ou gars yi sëkk ba mu yem
Mais maa ngi lay yëgal leen na début saison suuf si du bari.
Ndax du bëri?
Ah kay, xam nga boo njëkkee tëgg jënd ñaari camion def fa. Boo kii ñëw dañ ko naan dollil. Tant que demuñu ba ay 10 journée, suuf si du bari carrément ci stade bi. Looloo tax nag bon yooyu tamit gars yi nañ ci bàyyi xel. Ñi nga xam ne ñooy contrôleurs yi, Thierno ko daan ko jiite le matin, bu ñëwee day sonde suuf si. Gis naa promoteur yoo xam ne forcé nañ leen ñu wutiwaat camion. Loolu laa bëgg nag, contrôle strict boobu nañ koy def ci géew bi ba norme bi nga xam ne laaj na ko mu def ko, Moustapha.
Waaw, Jokal bi itam ngañ war nañu wax ci moom tuuti.
Waaw.
Bi mooy deuxième combat may seetaan. C'est un lutteur traditionnel. Te bu ñëwee day bëre. Te gis nga ni mu toll ak taille bi mu am.
Waaw.
Te dafay dem. Xeex bi nag munu ci lenn nag, xamu ci lenn nag.
Mais mi ngi jàng moytu.
Mi ngi jàng moytu.
Retrait de corps mu ngi koy jéem.
Boo xool jàngal nañ ko ne ko waa ji dafa gàtt.
Waaw, dafa Di ko cof.
Delul ginnaaw sori ko. Mais waa ji tamit nga xam ne dafa coriace, gis nga ñu def crochet droit yu baax yu dal waa ji.
Voilà.
Nooju na ko. Mais guddaayu loxo waa ji gis nga.
Waaw.
Wër na ko ndomb, waa ji fexe bëri ci.
Xam nga Lamine, boo xoolee Moustapha taay ba.
Mu sànni ko gàttaay bi, taay bi joué na ci nag.
Taay bi.
Moo tax xool, gis nga, xool xool paqueté na ko.
Voilà.
Non, njool xajul ci yeli ndaama.
Xajul ci yel.
Njool moo gis mu paqueté ndaam rek waa rek ngay dégg mu daanu.
Voilà,
kon nag ndaama mën na jël njool nag daw ak moom njool ba njool bëri bëri ci.
Voilà, xale Thiès bi di jeex jàmm. Moom defe naa ne défensif bi mu bëre moo ko rey.
Mooy borom téere yu bëri, borom gàllaaj yu bëri.
Waaw, moo féetee càmmoñ, moo ngem ngem lu ñuul li. Gis nga xale bi xar na ko jël ko, mais mbërum tànk la rek.
Borom tànk la waaye nag Waaye galgal baa yàgg nag ngañ boo xalaatee.
Tànk Thiès yàgg naa am mbërum tànk. Waaw.
Galgal bu yàggee rek sa waay Coono am.
Waaw. Coono am.
Galgal moom bu yàggee rek, bu yàggee day teq nañu ko. Galgal na galgal bu rëcc mu ñëw galgalaat galgal ba sax.
Gis nga.
Ma ngay jekk-jekkal fii warul taxaw.
Voilà, gis nga.
Galgal bu yàgg gis nga.
Gis nga loxo ba loxo
ba pare nag dafa téye loxo ba ca boppam. Loxo ba mu waroon défendre ba mu bëree.
Troisième pied bi.
La téye.
Troisième pied bi la éliminé.
Ba pare arrangé ko nag.
Voilà.
Xatal bi ko nag.
Am na xaw ma kan moo ma ne ci stade bi yaag Moustapha war ngeen ko toj. Mais dama ko bëgg a wax ne ko troisième pied bi la éliminé.
Mooy loxo ba.
Mooy loxo ba, mooy troisième pied parce que moom la waroon teg.
Moo la waroon teg.
Voilà, moom la éliminé.
Bu dee ci lutte gréco-romaine dafay marqué 5 points suñuy jamono.
Voilà.
Mooy points yi gën a mag ci lutte gréco-romaine. Ndax amplitude bi la ñuy xool pour marquer le point de maximum. Donc boobu nag bu dee ci gréco-romaine ni mu ko yëkkatee, ni mu ko arraché, daf ko def ak moom benn cercle. Dafay marqué 5 points. Su marqué 5 points muy 10 points. Mooy gagné nga sa championnat de lutte gréco-romaine. Donc Dañuy yemale foofu ko fa la yem, moom mooy supériorité manifeste.
Dañuy yemale foofu. Voilà.
Mais ngañ aussi foog ñu xoolaat ne xale bii nga xamante ne moom lañ yenu. Dafa gënoon concentré wu ci côté mystique bi. Indi na ci làmb ji benn defa nga xamante ne nit ñi sax comprendre nuñu lan la. Donc war na dellusiwaat nag. Xam ne làmb ji dafa am calcul, am entraînement, am bëri. Un jeune lutteur boo xamante ne bu fekkee mës nga bëri sax benn combat, peut-être bi monsieur deuxième combat, nga ñëw ci làmb ji war a bëri façon mystique bu nekk nga génne ko ba concentré woo. Ki muy bëreel pare na ba taxaw di ko xaar. Moom mu nekk ci ay dem dikk dem dikk dem dikk, takk ay àlluwa, takk ay gaal, dafa yoo xamante ne sax mbëri ma sa gis mu ngi def ko. Dem bëri nag ñu daan ko jël bu gën a rëy ci làmb ji. Ça veut dire que war na delluwaat ginnaaw xam ne nag ah mën naa entraîné ji. Lii nag dëgg la am na dinaa ko def nag waaye du ma ci concentré wu. Parce que waa ji booy xoolaat démb concentré wul benn yoon dul ci côté mystique bi.
Ci adversaire bi.
Mystique am na nag dañ ko def ba bàyyi ko duñ ko weddi, mais nag concentré wu leen ci li ngeen di bëree.
Concentré ci li ngay bëree, leçon du tigre la, c'est important. Waaye tamit dee leen étudier adversaire. Adversaire dinañ ko étudier bu desee 5 minutes ba 10 minutes ci doxinam, ci réaction am, xool ndax crispé na, xool ndax combat bi dafa war a durer. Foofu ngay étudier adversaire. Waaye topp biton yi, topp biton yi ba arbitre bi woo leen nga doog a xool sa adversaire ci biir géew bi, gisoon nu muy doxee, xamoo xooloo tësën bi, xooloo ndax dafa gaaw, parce que mbër mu gaaw neex na xam. Su doxee da nga koy xam. Yooyu yëpp da nga koy def étude. Xool mbër mi, xool ndax am na rapidité, ndax réflexe am ci ni muy doxee. Yooyu yëpp même boo leen jàllante, xoolal tubaabu joor manga ba bi ko manga di njëkk daan. Bi ñuy wër ba ñëw côté découverte, ma gis manga xob tubaab rek, tubaab da nga ko kurpañ.
Waaw, c'est provoqué.
Ma ne ah manga, ma ne nag manga kon tey bàyyi tubaab jóg rek mu wàcc. Évidemment combat ba ca wet gën a tëdd.
Tubaab képp ku mës a bëre ak moom, dañ naan la merloo ko.
Merloo ko, voilà.
Ndax borom jom la, borom fulla la, Soo ko merloo rek mu taxaw gis boppam.
du daw. Waaw, da lay bëgg duma. Bon, loolu dañ ko doon fàttali rek, ndax tamit léeg-léeg ñuy fàttali démb baax na.
Ci la bokk.
Ay combat yoo xam ne xale yi fekkewuñ ko, c'est important. Grand combat bi gaaw na. 30 secondes. Benn cong.
Booy xool Tyson 2 dafa ñëw ak dafa indaale li mu war a bëre. Dafa important. Combat bu jeexee rek ñi analyser war nañ xam ne kii dafa indaale. Am na mbër yu ñëw naan damay bëre rek pour bëre. Am ñu ñëw naan lii laay def pour daan. Da nga koy tenté benn yoon réussir ko, xool combat bi ay fraction de seconde la.
Kon mën nañ jàpp ne buntu bëre soo ko gisee demal tëj ko.
Mais dama tëj ko, bien sûr. Kii boo xoolee aussi nga xam ne Tyson bu ndaw bi, Tyson numéro 2 bërikat la.
Bërikat.
Dafa ñëw rek sànni ko bañ def la def semblant. Waa ji réagir, mën na ko dërëj. Daf ko déséquilibré ba gis nga téye mbagg ba ca kaw.
Éliminé ko ci suuf.
Éliminé ko ci suuf.
Éliminé ko ca kaw.
Gis nga fu mu téye loos ba.
Waaw.
Loos ba moo ko daaneel nag.
Bërikat la.
Kii xamul sax lu ko daaneel, mais jóg na waaru naan lu ma arrivé.
Lu ma daan.
Daf ko cueillir à froid. Parce que xool na gabarit waa ji, xool taay waa ji. Il était bien booy xool Tyson 2. Physiquement boo ko xoolee pare na, nga xool ko daaw bu mu bëree ci tournoi bi. Yokkute na. Parce que mbër yi noonu la ñu di xàmmee. Boo ñëwee ren ñëw ak 75 kilos, déwén booy ñëw wax ñu ko ñëw ak 180 kilos comme ñu gis léegi de.
Waaw.
Mais ñëw ay quelques kilos de plus ñu am ci yow yaakaar. Loolu mooy tax amateur yi seen xel dal. Mais fa nga nekkoon daaw su fa desaatee rek mooy yow amoo benn progression. Mbër day progresser selon at yi ci topp. Ren 75 laa bëree waale. Non, déwén bi ma ñëwee dinaa yokk sax au moins quelques kilos de plus yoo xamante ne dina ma may ma mën a gaa amateur yi mën a am ci man xel bu dal.
Jërëjëf Moustapha Guèye ci analyse yooyu. Dellu siwaat nag ci programme bi dimanche, samedi bi di ñëw ca Yoff lay am. Cobra bu Pikine Mbolo mooy dajeek mobile bu Grand Yoff Mbolo. Birame Ndiëngu production moo koy amal ci stade Yoff bi, mais dimanche ak Kanji production di combat yoo xam ne tamit dimanche 30 octobre ci stade Iba Mar Diop, première édition drapeau Bara Gaye, secrétaire général bu UJTL, moom lañ koy def. Ousa Sow numéro Ousa Sow bu Fass mooy daje le grand Ousa Sow léegi, ndax nee naa leen Ousa xëy na rek ni carrière demee, mais moo topp ci Moustapha Gueye, ah moo jiitu ñoom Gris Bordeaux ci làmb ji, ak Khadim Sarr, ñu gën koo xam ci Boy Sarr bu Pikine Falaye Balde. Ñoom ñooy bëre diggante Wulli bu Parcelles Mbolo ak Feu Rouge bu école de lutte Bosco Sow. Jules Balde Junior bu Pikine Falaye Balde mooy daje ak Iran bu Thiaroye-sur-Mer. Kooku nag ah sunu pap ménager yi ñàkk bàyyi yéer bu yàggul ci lañ ko bëgg fàttaliku ci combat boobu. Xam naa Alaaji Moussa Dia dina ci wax léegi. Bazoka bu Ngoy moo bu école Faysal mooy daje ak King bu école de lutte bu Tubaabu Joor. Gris Junior Parcelles Mbolo mooy daje ak Tonnerre numéro 2 ci waye Moussa Diouf lañ ca am ak Kanji production. Loolu dimanche la. Kon mbokk téléspectateurs yi, comme ni ñu leen ko waxee woon, plateau bi dañ ci am ay invité de marque. Commencé ko ci doyen Moussa Dia. Doyen, ginnaaw bu ñu la dalalee ba pare, bëgg a ñëw ak yow ci li nga xam ne mooy rôle manager diggante CNG ak mbër yi. Dafa am interlocuteur bu nekk ci diggante bi, ñu koy wax manager. Nga xam ne mbër amul droit jëli xaalis CNG, CNG du jox mbër xaalis. Convocation sax CNG du ko joxul directement ci mbër, yéen la koy jox. Ngeen di interlocuteur. Ay baat jib ci diggante association mbër en activité yi ak jëm ci CNG bi, coow am ci. Ginnaaw conférence de presse su président Alioune Sarr, ci kanam tuuti daañu ci ñëw. Yéen fan ngeen war a taxawee actuellement ak luy seen rôle?
Asalaamaaleykum yéen ñëpp, maa ngi nuyu ku ci nekk si tur ak sa sant, di wax ak mbooloo mi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu di ñu seetaan. Làmb ji dafa changé bu mag a mag a mag, dafa jële fu sore di dox ba ñëw ba fii. Bu njëkk fédération moo amoon, léegi fédération amatul, ñu indi CNG teg. Lu tax ñu indi CNG mooy fédération li mu daan doxalee peut-être c'était pas tellement ça. Ci biir ñi nga xam ne ñoom looy mooy CNG, CNG mooy borom réew, ñi nga xam ne ñoo yore état sénégalais bi. Ñoo naan ñoo ñun ñii ki nga xam ne moom lañ teg, dañuy xool ñi nga xam ne doy nañ leen te mën nañ doxal lii buñ leen ko dénkee. Ba pare nag état bi indi koo xam ne moo ko fay toogal, di ko xoolal, di ko déglul, di ko contrôle, di ko gisal, di ko rendre compte. Ma jox leen exemple bu leer: Ibrahima Sarr, biñ taxawalee fédération moo fi nekk. Bi fédération bi daanu ba daaw jéeg, moom moo nekkoon représentant directeur administratif Bu CNG, maanaam moo togaloon état sénégalais ci biir CNG. Kon nag CNG li nga xam ne ñoom la ñuy def, am na koo xam ne moo fa tegal buur di ko war rendre compte régulièrement.